Liggéey bi ñu nekk de moom la ñuy wax carte membre. Carte la woo xam ne nii képp koo xam ne nii liggéey bi yitteel na la rek, da nga koo war a jënd. Xaw naa am wuute ak yeneen carte membre yi nag, ndax yeneen carte membre yi ngay dégg yooyu dañ lay boole ci daara ji, waaye carte membre yi moom loolu la wuute ak ñoom, ndax daara ji moom képp ku fi mas a jaar rek bokk nga ci daara ji. Waaye carte membre yi nag day wane sa pas-pas ak sa yéene ak sa engagement ci fas yéene ànd ak mbokk yi, lépp lu ñuy def nga ànd kook ñoom. Loolu mooy différence bi ak yeneen carte membre yi. Bu ko defee boo xoolee carte membre bi, defal nañ la ci ñeenti manifestation yi nga xam ne yooyu la ñuy def yëpp, defal nañ la ko ci. Bu ci nekk ak addiya ji la ca war tamit mi ngi ci. Nga xam ne daal danañ ci def sa tur ak sa sant, sa numéro téléphone ak fi nga dëkk. Nga xam ne day mel ni boo ko xasee am daal moom danañ xam ci lépp looy nekk dañ koy xam. Yow tamit lépp lu ñu nekk da nga koy xam. Loolu mooy carte membre. Ci lañ nekk di soo ba léegi di ko bind nii.
Wallaahi taala barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu di siyaare ñëpp, di baal xaq baax baax baax. Gàmmu gi xanaa dañ ko def ci ndigal rek, ñu ngi ko suñu Serigne Saliou digal woon ba mu fi nekk ci ay jëmmi jamono, moo ñu digal ñu koy def. Moo tax ba mu fi jigee ñu wéy leen ndigal loolu di ko defee kam nam ñu ko sante woon rek, di ko àndandoo ak àddina bépp nag, ñiy jóge ba Touba, ñiy jóge Dakar, kenn fu ne dikk di ko defee fii, di ko dundee nañ ko suñ bi sant woon rek, dundal ko ci sunna. Loolu daal lan fii def moom incha Allah.
Mooy noonu ko sëñ Cheikh waxe rek, jàng alquran, jàng xasayit ak bernde, tudd Yàlla, julli ci yonent bi. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy dundale guddi gi, ndax sëñ bi ci boppam alquran daa fonk alquran ba foo dem ñu ne daaray kaamil ci sëñ Tuubaa rek lañ ko njëkk a déggee, te ci moom rek nga koy gisee. Gis feneen ñu wax ne daaray kaamil du yomb. Kon moom daa fonk gum fonk alquran la. Te it wax na ne ana lanil kitaabu maa laa ajidu fi xayrihi nihmal kitaabul amjadu. Mu ne alxuraan amee naa ci loo xam ne fu ne làmb naa fa sama loxo, waaye li ma amee ci alxuraan amee mu ko fenn. Waaw, kon loolu moo tax maanaam nun murit nu war a fonk alxuraan, ndax Sëñ Tuubaa nee na lim amee ci alxuraan amewu ko fenn, fu ne ji na fa, waaye lim amee ci alxuraan amewu ko.
As kon loolu dañuy dellu di ci sant Yàlla, santaat Serigne Touba, Serigne Saliou, lépp moom la. Ndax di jaajëfal sunu kilifa yi nga weesu, sëñ Abdou ak sëñ Cheikh ak sëñ Talla ak bépp jëwriñ joo xam ni ñoo mas a ànd liggéey bi moom, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Boobu léegi ñu ngi dem fu bari ci gàmm gi nga xamante ne mooy édition 2020 ABS Pro lëkkaloo ak cellule communication bu fédération Daaray Daaru Minam. Tey ñu ñëw fii ci waañ wi, fekk fi jëwriñu waañ, fas yéene wax ak moom ci programme bi nga xam ne moom lañ teg ren, mu doon lu ama am solo. Ku ne gàmmu di nga wax berne. Ginnaaw bi nga xam ne dem nañ ci mbaar mi fi ñu doon jàngee lépp ba gisee commission culturelle bi, ñu wax ñu lu am solo. Tey ñu ngi fii ci waañ wi ak jëwriñ sëñ Ibrahima Sène. Sëñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay sëñ Ali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mbokki jullit yi tey nuyu mbokki taalibe yëpp rek, di leen siyaare baax a baax te di leen dalal ak jàmm.
Ku ne waañ di nga wax tàngoor rek, métti waay beeg lépp, jamono jii mu xaw a tàng lool, nan ngeen dundee waañ bi fi mu ne nii?
Waaw, waañ moom xanaa sant rek, ndax li ëpp ci li ñuy dund xam ne du metti, maanaam bëgg sëñ bi da koy jiital, ndax boo xamee ne boo ñëwee liggéeyal sëriñ bi moo la fi indi, te it diggante bu gàtt nga jógee fi dem, moo tax lu mu metti metti rek daanaka yow doo yëg tàngaay boobu, yow lay sa yitte rek mooy li nga bëgg na noppi.
Jamono ji waañ mel lu riis lool, gis nañ ni mu demee, ci loo leen toll ci ay ndékki wala ban ci loo leen toll daal jamono ji?
Waaw, jamono ji moom dañuy waaj a tibbaate.
لك غربتي ومواتني والمنزل، لك ملبسي ويراهتي مع لوحها، ولك المداد ومشربي والمأكل. هب لي إدامة ما تحب وترتضي في مسكني توبى التي لك تنزل. هنكرت حالي وانتقالي راضيا، وإليك قصدي راجيا لك أرحل. ناجيت ربا واسعا قد خادني بالجود والإكرام نعم المجزل. هو مالك هو نافع هو رافع.
هو واسع وهو الجميل المجمل، ملك له شرق وغرب وحده، وكذا له بر وبار يكمل، وجه له متوجه بالمصطفى وبأهل بدر رفقتي من كملوا، رضوان من دوه هداه عليهم وعلى رفيقهم الذي يتتفل، ضيف ضعيف يرتجي بهم القراء ممن يكرم من يشاء ويبجل. وليت عن لهو ولهو مدبرا لله بالقرآن نعم المنزل، أبغي به وبخدمة الماحي النبي وجه الذي من أمه لا يحسل، عبدا له ويسوق لي ما أشتهي وعليه جل جلاله أتوكل، ناجيته ورديت عنه وأرتجي كوني رضيا عنده قد يفضل، هب لي المنى وحل الوسيلة سليا يا من يقدم من يشاء ويفضل، هب لي المنى وعلى الوسيلة سليا يا من يقدم من يشاء ويفضل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لك غربتي ومواتني والمنزل، لك ملبسي ويراهتي مع لوحها، ولك المداد ومشربي والمأكل. لك غربتي ومواتني والمنزل، لك ملبسي ويراهتي مع لوحها، ولك المداد ومشربي والمأكل. هب لي إدامة ما تحب وترتضي في مسكني توبى التي لك تنزل، هنكرت حالي وانتقالي راضيا وإليك قصدي راجيا لك أرحل، ناجيت ربا واسعا قد خادني بالجود والإكرام نعم المجزل. هو مالك هو نافع هو رافع هو واسع وهو الجميل المجمل، ملك له شرق وغرب وحده، وكذا له بر وبار يكمل، وجه له.
Waaw, bii mooy commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu bernde yi, ñi nga xam ne lu jëm ci ay boissons yeeg pomme yeeg lépp loo xam ne daal lu nit di war a jëfandikoo ci wàllum fruit, ñun ñi ñoo ko, ñun waa commission bi ñoo ko yor. Waaw nag ñu ànd ceeg ay jàmbaar yu yéeme nag, yoo xam te ne moom liggéey rek moo leen tax a jóg, si am defaral ko. Waaw, ñoo xam ne liggéeyal sëñ bi rek moo leen tax a jóg, xooluñ ci lenn, xooluñ ci neex ne, xooluñ ci dara lu ndigalu sëñ bi rek, sëñ bi. Waaw. Saa yi dañ ko bëgg a def noo xam te ni pour wàccaay bi nga xam ne ñu ñi nga xam ne ñooy séddale dina mën a yomb ci ñun, moo tax saa yi ñu gaaw rek takku ngir balaa añ bee jóg ñu mën a ànd ak mbooloo mi liggéey, nga xam ne kenn du jóge fenn, balaa ñëpp a jóg ci kees daal bëgg nañ ñëpp am ci xéewal yi. Moom suñu dee xool lépp luy wàllu fruit rek mu ngi ci mbuus yi. Waaw, te comme ni ko nga xam ne noonu la ko sëñ bi digalee rek, muy ñu gàmmoo comme ni mu ko an gàmmoo, te lépp loo xam ne aajo nañ ci wàllum bernde ñu ko ci def. Kon moo tax tey jii ñu takku ñun ñëpp maase jënd lépp loo xam ne wàllu fruit rek ñu bëgg ko.
هب لي إدامة ما تحب وترتضي في مسكني توبى التي لك تنزل، هنكرت حالي وانتقالي راضيا وإليك قصدي راجيا لك أرحل، ناجيت ربا واسعا قد خادني بالجود والإكرام نعم المجزل. هو مالك هو نافع هو رافع هو واسع وهو الجميل المجمل، ملك له شرق وغرب وحده، وكذا له بر وبار يكمل، وجه له متوجه بالمصطفى وبأهل بدر رفقتي من كملوا، رضوان من دوه هداه.
Jàng fi ay xasida, daal di defar ay ndékki, wëlbatiku bin xewloo ba noppi ñu ñëwaat fii ci ngoon gi ginnaaw tokkusaan, dañ fiy jàngaat ay kaamil alxuraan yu takku, jàngaat fi ay xasida. Bu ko defee buñ jullee timis ba noppi ñu daal di jublu ci njàngum kuréel mi ak waxtaane Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Day mel ne ñun saa su ne noonu lañ ko fas yéene di dundale, ndax Sëñ Tuubaa day wax ci gës bu ne fa man taxa man xëya a li man loxo xat xara a mu bajjilan fa xaba a xayraati ahlil himami. Day mel nag képp koo xam ne yaa ngi màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo sukkandikoo ci Waxi Sëriñ Tuubaa rek, maanaam màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daanaka mën nga cee xam fooy teg sa tànk, te weesuwut jaamu Yàlla, jàng alxuraan, salaatu ala nabi ak bernde. Yooyu nag fas yéene nañ def ci suñ kemtulaay kàttan boobu ba léegi ci lañ nekk. Mu mel ne nag fépp fu jullit nekk ñu ngi lay ndokkeel, di ñaan suñ borom ñu yàgg koo teewe, te Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moo fi toog jotaayub Sëriñ Saliou, suñ borom yàggal ko fi lool te defal ko wér, ak mboolem ay rakkam yëpp, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal Sëriñ Saliou te ñu yàgg ànd ak ñoom liggéey bi. Day mel ne loolu mbooloo la mu daje di liggéeyal Sëriñ Saliou ci jubluwaay yi nga xam ne sëriñ bi moo ko fi bàyyi woon. Lu demee ne Xelkom gii ñu nekk, nga xam ne sëriñ bi da koo fonkoon lool, def ko tool yoo xam ne da ciy liggéeyal Yàlla, jël ay ndaw indi leen fi ngir ñuy sàkk ngërëmul Yàlla, te mu ànd kook ñoom ci lépp. Mu mel ne daayira bi li ci ëpp ay donga lan nekkoon ci daara ji. Ginnaaw bi ñu fi jógee ñu dajaloo def ko ab daayira, waaye ànd ceeg soppe yi. Kenn mun leen a lim ndax soppe Serigne Saliou yi fépp fu waaye nekk di liggéeyal Serigne Saliou rek boo gesoo gis leen. Daarul Minam nag am na ay soppe yoo xam ne dafa ànd ak ñoom liggéey bi, ñu fédéré wu def fédération ci daayira Daarul Minam bi. Mu mel ne daayira Naxju Xadaayil Haaji bokk na ci ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñun ci liggéey bi, ak daayira Nooru Daarayni, ak daayira bi nga xam ne moom la ñuy wax Alxidma. Bu fekkee ne day dund saa su ne war nay sóoraale ne faatu mi ngi ci kanamam, te allah kulli alin dana ci àgg. Te sunu borom day wax ne xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al azizul xafur. Kon day mel ne faatu la sunu borom njëkk bind ci dund. Kon ñooñu nga xam ne Yàlla dogal na ñu àndoon ak ñoom liggéey bi te ñu jiitu ji, dañ leen di fàttaliku saa su ne ci ay ñaan. Moo tax ñu wut seeni tur def leen fii ci baas bi, ndax képp koo xam ne dugg nga ci rek nga mën a jàkkaarloog seeni tur, sa xel dem ci ñoom, ñu ñaanal leen suñu borom gën leen a dolli yërmande, te ñun ñu fi nekkit suñu borom bàyyi ñu fi yàgg leen a ñaanal. Loolu rek mooy jubluwaay bi, moo tax ñu leen di dajale ñoom ñëpp. Képp koo xam ne jaaroon nga ci daara ji rek wala nga doonoon ab soppe te àndoon ci mbooloo mi, bu Yàlla dogalee nga jiitu, fàttaliku boobu moo waral ñu koy def. Waaw, loolu moo waral ñu leen di indi seeni tur foofu, di leen fàttali.
Salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Suñu Anas, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di tontu ci sa laaj boobu nga laaj. Waaw, wàllum transport de moom, ginnaaw bu ñu sant Yàlla bu baax a baax, sant sëriñ bi, ñu xam ni moom mbir la moo xam si ni dañ ci liggéeyee Sëriñ Saliou, te sëriñ bi saa bu la liggéeyee rek moo lay jox jumtukaay yi. Dañ xam ne moom ñun moom duñ ci dara. Tey dafa ñu gis ni lépp am na ak jàppandal. Jàppandal gi nag mooy mbooloo mi ngay indi ñoo la koy jàppandal, mooy la nga leen waxoon ñu fas yéene teel a daje. Daje gi mbooloo mi daje nag moo la koy jàppandal. Beneen bi ci desit nuuru na lu am na ab coono, waaye coono bi moom daanaka coono bànneex la, ndax transport doon na loo xamante ni lu naqaree diggante la, ndax diggante ab safoor boo ko waxee daanaka kaddu lam lay wax ci kaddu ci nga bëgg a sukkandiku, te it loola ngay wax mbooloo mi, te it mbooloo mi saa boo leen dajalee ba jox leen heure, ba heure boobu jotee te gisuñu la nga leen waxoon, day mel la nga leen waxoon ñoom def nañ ko, yow li nga leen waxoon yaa ko defagut. Kon loolu ñu xam ni bu amee njumte wala benn faay doonu ci ñi nga xamante ni ci ñu yor transport lay doon, waaye ca sëfoor ba ngay waxal ci lay doon. Waaye nag suñ borom def nañu ak jàppandal ba bi ñu ñëw lépp xam lépp sëñ bi def na ci doon mu doon tawféex daal. Maam tawféex na lool teyit kawe na njot, ndax dafa mel ni boo xoolee par rapport ak daaw ñaari oto lañ jëloon di doon jël ay kaar, ren suñ borom dimbali ñu tawféex ñu ba jël biis. Kon loolu day mel ni ak yokkute lay doon ak jëmale liggéey bi kanam. Ñu gis ni daal ñun dañ cee teg su loxo rek, sëriñ bi mooy doxal lépp, mbooloo mi it ñoo ci jàpp it ba lépp mën a yem. Kon ñu ngi sant mbooloo mi nga xamante ni ñoom lañ woo si ñu wuy si ñu te jàppal nañu it ñëw gi ñu ñaari ñëw ni ñëwee nii.
Rahmatullahi wa barakaatu. As ñoo ngi lay nuyu di la siyaar, waaye du nuyu mboolem communication bi nga xam ne ànd nga ak ñoom liggéey bi, di rafetluwaat bu baax it seen liggéey ak ni ngeen ciy doxee.
Ñu wax en tant que secrétaire général, nga xam ne mooy suñu liggéey ci li ñu fédération bi dénk. Secrétaire nag, bu ñu ko waxee, mooy kuréel gi nga xam ne mooy sécuriser mboolem luy dugg ci fédération bi ak lu ci génn, moo xam ci wàllum koppar la wala ci wàllu anamu doxin wala sax proposition wala luy jàll te ñeel fédération bi. Ginnaaw bi ñu dëgmalee gàmmu gi nag, day mel ni def nañ ci liñ ci daan def, mooy ànd nañu ak ñi nga xam ne mooy coordonnateur ak trésorier ba lépp loo xam ne lu ñoŋal gàmmu gi ñu dox ca, lépp loo xam ne mi ngi ciy dugg it fexe nañ ba xam note bi, lépp loo xam ne jaaragut ni xam nañ ko. Doonte xëy na génne bilan bi jamono bi dana jàmp, waaye ñu ngi koy xaar ci ay heure ci kanam. Xëy na fekk guddi danañu mën a def premier bilan provisoire bi ngir rapport bi nga xam ne moo ñeel gàmmu gi. Waaye fexe nañu ba lépp loo xam ne mi ngi dugg ci gàmmu gi ci wàllum information, luy dugg ak loo xam ne dafay génn ci keesu daayira bi moom, lépp mi ngi sur place. Fi ñu ko daan jaar jaar nañ ko fi, te suñ borom dimbali nañ ci ba fi ñu jaarugum fépp nooy na. Kon dañ ñaan suñ borom li ci des ñu amee ko ni ñu ko bëggee, te it ba di joxe ñëpp rendez-vous ngir ñu xaar rapport bi nga xam ne moo war a ñeel gàmmu gi ngir bilan total. Ba tey it day mel ne ci suñu ndodd la nekk. Communication yi, comme ni nga ko waxee, ba ñu ko waxee, mooy kuréel yi nga xam ne moo sarse woo lépp loo xam ne information la ñeel daayira bi, ngir membre yi nga xam ne bokk nañ ci biir, moo xam ñu nekk ci réew mi wala bitim réew, wala sax ñoo xam ne dañu ànd ak ñun ci liggéey bi. Jumtukaay yi ñu tegoon nag bokk na ci fexewoon nañu ba képp koo xam ne bokk nga ci fédération bi ak foo mën di nekk, boole nañ la ak suñu ndaw ngir ñu def communication bi war ngir jot la. Waaye def nañ ñu it ay affiches yoo xam ne doon nañu ko jàllale à tout moment ci internet bi ak jumtuwaay xarale ngir képp koo xam ne bokk na ci fédération bi ngir mu jot loolu. Waaye bokkoon na ci ay publication yoo xam ne à tout moment ñu ngi ko doon def ba rek liñ ñu sart nga xam ne bokk na ci suñu liggéey muy communication ñu mu jàll ni mu waree. Day mel fi ñu ci toll it, day mel ne gis nañu ne am na réussir un peu, ndax gis nañu nit ñi jot nañ information bi tey wuy si nañ. Ginnaaw bi ñu wuysee, day mel ni ñu ko bëggee woon defe nañ ko ni. Kon dañu naan alhamdulilah, donte xëy na ñooy xaar benn liggéey bu am solo boo xam ne ci turu communication lañ koy def, xëy na jombul dañu ko def.